Kon su Baye Sall génnee àddina ci ginnaawam, ah, Wally yëpp xaalisu jàmbur la yor, di professionnel, di nit koo xamante ni nit ku mag la. Waa Amérique di ko xaar. Wally suyee, Baye Sall du ñëwaat. Wally ñàkk ba ñu joué, Baye Sall du ñëwaat. Kon Wally bu joué, ah, taxul mu téye Baye, mu xeeb Baye Sall wala mu ñàkk a gëm Baye Sall. Wally ku respecté Baye Sall la, ku fonk Baye Sall la, ku gëm Baye Sall la, ku naw Baye Sall la. Man waxuma waxu nit ñi, lu ma gis laay wax. Kër bi Baye Sall bi ko Wally joxe oto, moo njëkk ne ma: "Cheikh Mbacke," mu ne ma ne ci histoire Sénégal ci musique def naa ci 20 ans, kenn mësuma jox caabi oto, Wally ma njëkk a jox caabi oto. Dafa am ñoo xam du ma leen tontu, mooy ñi xamul te bëgg luñ xam. Am na ñu bari ñoo xamante ne wax naa la ko, nee naa la ñooñu xamuñu te bëgg nañ lu ñu xam. Kon ñooñu awma lu may wax ak ñoom. Baye Sall, li ma wax ci Wally ci lu baax, du ma ko wax ci micro yi. Baye Sall dam daan toog maag moom kese, mu may wax ci Wally loo xamante ne ma grand bi dafa baax, seex grand bi dafa sedd, grand bi nit ku yiw la, nit ku am personnalité la, di ma ko wax ci Wally. Kon nit wax xamul di wax te ne ci tuusi joué wul, aw ma lu may wax ak ñoom. Lu ci waaye di wax na nga ko xam. Waaw, bëgg ay vie bu mu la jaral nga wax loo xamul. Baye Sall mi dem daal dem nag ngor. Wally mi mu fi bàyyi ku am ngor la. Ah, Baye Sall mi dem dem naag personnalité. Wally mi mu fi bàyyi ku am personnalité. Baye Sall mi dem dem naag nangoo liggéey. Wally mi mu fi bàyyi ku nangoo liggéey la. Yéen ñi xamul tey wax, bàyyi leen bëgg ay vie. Ñi ngi ci armée li denc Baye Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, Wally mi nga xam ne mi ngi fi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokk ko sutura, ndax borom jom la, borom ngor la. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Muy ay kaddu yu am solo yoo xamante ni moom Cheikh Mbacke yëkkati na ko. Ku xam Cheikh Mbacke xam ko ci Faramareen, waaye tamit aussi xam ko ci wetu Wally Seck. Dafa mel ni su ma juumul, moom ambulance bi nu dégg léegi mu ñëw mooy ambulance bi nga xamante ni moo indi Baye Sall, le manager de Wally Seck. Mi ngi noonu, moom ambulance bi nu seen moo indi ki nga xamante ni mooy Baye Sall, le manager de Wally Seck. Ñëw na, mi ngi noonu ci ambulance bi, nu ko fas yéene ko jébbal ka boromam. Mbokk yi, Baye Sall di jeune boo xamante ni, ni ko Cheikh Mbacke waxee léegi, jeune la bu nangu woon liggéey, waaye jeune la boo xamante ni manager la, manager la ci li nga xamante ni mooy Wally Seck, manager Wally Seck. Moom mi nga xamante ni mooy Baye Sall, di ko xamante ni yàgg na loolu ci Ramdan, waaye tamit aussi laata muy ñëw ci Wally, ci waajur Wally la njëkkee ba fii may wax ak yéen. Moom Baye Sall daal di ànd ak Wally Seck di liggéey, liggéey ànd bi rafet loolu. Contrat yu bare yu Wally Seck di am, moom Baye Sall mooy ki nga xamante ni moo koy signé. Donc gis ngeen, yéen a ngi gis noonu Lamine Naar mi ngi noonu di dugg ci biir, waaye tamit aussi ñiy jege ñaale Wally Seck yi. Mi ngi noonu ndeysaan, yéen a ngi dégg li nga xamante ni mooy yuuxu yi, waaye ñi ngi gis ñi nga xamante ne ñooy Faramareen yi, ñi ngi noonu, ñoom ñëpp ñi ngi dugg ñëw di gunge ki nga xamante ni mooy Baye Sall ngir jébbal ko boroomam. Mi ngi noonu, képp rek koo xamante ni xam nan la nga yëngu ci wàllu showbiz wala tamit aussi nga nekk ci wàllu lépp rek loo xamante ni lu jëm ci musique la, ñëw nga tey di gunge ki nga xamante ni mooy Baye Sall ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana. Mi ngi noonu ndeysaan, gaa yi ngi noonu di ko gunge, di ko ñaanal boroomam mu xare ko àjjana ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñu ngi koy ñaanal, muy ndaw lu doon liggéey bari jom loolu. Waaw, mi ngi noonu Sidi Diop, Sidi Diop mi ngi noonu di dugg ci biir. Sidi Diop mi ngi noonu di dugg. Sidi Diop mi ngi noonu di dugg, moo sol lu weex li ndeysaan, mu def lu rafet. Moom Sidi Diop mi ngi noonu di dugg ci biir ndeysaan, di gunge ki nga xamante ne mooy Baye Sall, nu jëbal ko boromam, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni mooy aji yërëm, ku ko sopp mu yërëm ko te xare ko àjjana. Ndeysaan, dee du jaas te jommul ñëw ci kenn, ndax moom dee moo fi njëkk li nga xamante ne mooy ak dundu. Ndeysaan, mi ngi noonu, yal na ko Yàlla yërëm rek lañu koy ñaanal.
Waaye rek ñi nga xamante ni tamit aussi dinañ leen dànkaafu, muy ñiy yëkkati ay kaddu ci gannaaw nit ku dem. Loolu nanu ko mooy, ndax kenn ku ne xamoo fan la ak naka la. Bu nit demee, boo ko déggee, li gën rek mooy ñaanal ko Yàlla mu xare ko àjjana. Loolu lu am solo la, ñaanal Yàlla nit mu xare ko àjjana. Yërmande Yàlla la ñëpp di ñaan fi nga xamante ne mooy bisu tey. Bisu tey, ku ko xam, bu la nee diw dem na, li gën rek li nga koy defal mooy ñaanal ko Yàlla mu xare ko àjjana. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu di dugg si, kenn ku nekk di ñëw di gunge ki nga xamante ne mooy Baye Sall, nu koy denc fii ci almeeru Yoff. Moom Baye Sall, nu gën ko xam ci manager Wally Seck. Contrat yi nga xamante ni moom Wally Seck demoon na jouer ji ko fële ca biti réew, contrat yu bare moo ko signé. Bi mu koy signé, ku ni ko woon doo fekkee yooyu contrat, du ko gëm. Wally Seck mi nga xamante ni moom la ko signé it, ku ko ni woon Baye Sall du fekkee li nga xamante ni tey mooy bis bi, moom it du ko gëm. Loolu di dogalu sunu borom. Yàlla moom ay dogalam di dogale nu ko neexee, moo dogal Baye Sall génn àdduna samedi bi nga xamante ni moom la ñu weesu, muy le 20 la ñu dégg xibaar bi, muy xibaar boo xamante ni bi ñu ko déggee ñu bare gëmuñu ko, ndax jàpp nañ ni Baye Sall dégguñu feebaram fenn, waaye tamit Baye Sall dégguñu fenn ci kenn ku jege Wally koo xamante ni rek wax nga ni Baye Sall dafa tawat wala demul woon ci fi nga xamante ni fa la Wally dem. Ndeysaan, mi ngi noonu, kii ngeen seen nit muy dugg bokk na ci ñi nga xamante ni ñu jege Wally Seck lañu. Mi ngi noonu, ñoom ñëpp ñëw nañu gunge ko ngir Yàlla xare ko àjjana. Ndeysaan, mi ngi noonu, am na solo loolu loolu. Tey li nga xamante ni rek moom la soxla mooy ñaan sunu borom jéggal ko, fii mu jóge gënal ko fa mu jëm, gënal ko fi nga xamante ni foofu la jóge. Ndeysaan, mi ngi noonu, mbokk yëpp a ngi dugg fas yéene ko denc, jébbal ko boroomam. Ndeysaan, dee mi ngi noonu, du jaas, saa su ne ci mbetteel lay ñëwee. Lii di dëgg, li nu nekk di ay neen, ndax moom dee la nu njëkk a bind ka li nga xamante ni mooy dundu. Yàlla di ko wax ci Alxuraan: xalaxal mawta wal xayaata, ndeysaan, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Loolu ñun ñëpp war ko bàyyi xel ni kër gi, bis bi moom du jaas ci ñun ñëpp, yal na yéex, waaye fi ñëpp jaar rek foofu lay jaar. Waaw, du jaas ci ñun moom dee. Moo tax saa su ne nañu koy bàyyi xel. Te it aussi nu ne la waay di demee. Kon nag képp koo xamante ne demee na ni nga xamante ne mooy coobere sunu borom, nanu ko bàyyi xel te di ko ñaanal. Nit ku ne bi Yàlla bindee sa dund, bind na naka ngay deewee, moo xam ci ndox, moo xam ci tawat, moo xam ci lakk, moo xam ci accident, moo xam sa lalu hôpital, moo xam sa biir kër, moo xam ci tali ak lu mu mënti doon rek, kenn ku ne ci ni ngay demee ngay demee. Kon nag képp koo xamante ni rek dem nga, nga yëg ni dem na, na nga ko ñaanal Yàlla mu jéggal ko ay bàkkaaram te yërëm ko. Ndeysaan, loolu rek mooy li nga xamante ni moo mat a bàyyi xel ci ñun ñëpp. Waaw, fii may wax ak yéen, ñu ngi fii ci cimetière musulman Baqiya bu Yoff, fii nuy denc.